Thiénaba TV sunu yëf la, kon ñoo koy bokk taxaw. Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
خدا القلب من عهد شباب ديونه، خدا القلب من عهد شباب ديونه.
Xam naa ni maam dem na tey, waaw, ñu feeñal sa liggéey.
Dana ni ay waay, li tax mooy góor gi kenn du yow, yonent ba seede na ni ay waay du ndeel nga islam bi ci ndaw ñi tey, def ci ñoom sunna si Rasul. Ay waay, ca ndaw loo fi gis mu yor yarub limam, daanu leen di ràññee. Ay waay, jaajëfal war na Sëriñ Amar Ba, ndaxte yaa tax ñu xam. Waayo sëñ Madiyo, waaw, wa def leen ni waay. Waayo sëñ Madiyo, yëkkati leen loxo ci kaw rek. Waayo sëñ Madiyo, ay waay, def leen ni sëñ Madiyo, seen loxo ca kaw ngir Madiyo. La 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 la, sëñ Madiyo, man dama ngi laaj bay Madiyo, waaw. Seydina Muhammad, ku bëgg yaa Rasulillahi defal ni say baaraam. Oh Seydina Muhammad, góor gi, kon góor gi sa baay nee na ku bëgg Rasulillahi defal ni say baaraam, ma way yonent bi. Imam sa baay, sa baay nee na Mustafa, ah baay maa di sa baay nee na ku bëgg Rasulillahi defal ni sa ñaari loxo. Oh maam, oh yow sa baay nee na Mustafa fi ijaadihi ni'amun. Imam sa baay nee na déggal ma li may wax yonent bi. Bismillahi ibtidaayi ma aqumu ala nazmi xasidatina fi siratika alkarami. Imam sa baay, sa baay nee na yonent Ahmadu ishabani xubbu wa hada ilayya ma xubbi xayril xalqi kullihim. Yàlla ko yónni Mustafa. Wallahu jalla xaaliwu fi xadrati wa unsaahu fi kamati wa awjadahu yonen wa wallahu wa alaahu. Si xalaaju Omar ba ma ngay bind ci yonent bi, mi ngi naan xamdi bi an axki ahibatana baadal manaaxibil muxtaari wa shiyami. Kon ñun ñëpp ñu bokk déglu Seydina Limaamu.
Xawaaija jamii al muslimin muslimat, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñi ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di jiital ci suñu nuyoo Baye Cheikh Thiénaba, Baye Serigne Hassan Seck, di ko ñaanal Yàlla, yal na ko fi Yàlla yàggal te wéral ko.
Ñu jël nuyoo boobu teg ko ci loxo sunu mbokk, sunu xarit, sunu wëllëre, muy Sëriñ Adama Seck mu bàyyi Talla Xaar. Sëriñ Adama, ñu ngi lay nuyu, di la ziyaara, di la jox sa wàccuwaay ci bis bi. Bu ñu la fekkee fii, suñu xol day sedd, ndax suñu borom moo def ci suñu diggante cofeel. Kon ñu ngi lay ñaanal Yàlla, yal na la fi Yàlla yàggal te wéral la. Lii yal nañ ko taxawaat yu bari ci barke yonent bi. Jëlaat nuyoo boobu wàcce ko ci loxo Sëriñ Maajooja, moom mi nga xam ne mooy taw Baye Xasan. Sëñ Maajooja, yow it ñu ngi lay nuyu bu baax, di la jox sa wàccuwaay, di la ñaanal Yàlla jàmmi àdduna ak jàmmi àllaaxira. Di nuyu suñu nijaay Sëriñ Madike, moom it muy suñu mbokk di suñu xarit. Sëriñ Madike, yow it ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaara, di la ñaanal Yàlla jàmmi àdduna ak jàmmi àllaaxira. Di nuyu bépp jullit boo xam ne rek teew na fi. Nuyu Sëriñ Ibrahima bu Sëriñ Maodo, bu ñu ko tuddee rek mën na yóbbaale ay rakkam yépp. Sëñ Mansour def lu rafet ci bis suñu mbokk mu ëmbaloon nu cofeel goo xam ni lu mbooloo bari bari mu feeñal cofeelam ci ñun. Kon sëñ Mansour bu defee acte bu rafet, defalu leen ko, man mii la ko defal, ndax sëñ waajur sama xarit la woon, dafa ma bëggoon loon boppam bëggeel goo xam ne ñépp xamoon nañ ko. Kon sëñ Ibrahima, ñun te bët boobu rek lañ leen di xool. Kon yal na Yàlla dëgëral leen, sàmm leen, barkeel leen ci barke yonent bi. Am nañ mbégte bu baax a baax, di gërëm ak sunu yaay Ndey Kanji mi fi bàyyi ko sànq. Sëñ Mansour tudde na ko sëñ Assane, sëriñ Khalifa Ndiaye ak ñu ko bokkal ñépp. Mu di ci rendre hommage tamit suñu këri ñang. Ñu jël nuyoo ba kër Njaga teg ko ci bokki kër Njaga yépp. Ñu mboolem invité d'honneur yi, bu ñu tuddee rek dinañ am ñun bàyyi, waaye ñoom ñépp suñuy soppe lañ. Kon maa ngi nuyu képp koo xam ne rek sëñ Mansour jël na cër ci bis bi tudde la ko. Yéen ñëpp maa ngi leen di ñaanal Yàlla jàmmi àdduna ak jàmmi àllaaxira. Di nuyu ñi doon tagg yonent yépp, yal na Yàlla gën seen baat, gën leen a kattanal ci barke yonent bi. Bis bi nag ñun ñëpp ñoo ko bokk, ndax sëñ Mansour ñëpp a ko bokk, ndax tànt bu nekk taxaw na fa tagg sëñ. Kon sëñ Mansour, ñu ngi lay ndokkeel ci bis bi. Yow suñu lépp nga, ku la sagal rek ñun la sagal. Suñu diggante yow, jëf nga ci lu rafet ci biir, jëf nga ci lu rafet ci biti. Kon dañ lay ñaanal lépp loo nekk, yal na ci Yàlla def barke. Bëgg nga nu fa bëggeel yam, fu nga sopp yam, jox sa lépp ngir jëm Yàlla. Waaye ñun li ñu ànd ak yow mooy daa ilallahi wa dalla alayhi, ànd wettalente ci Yàlla, jàppalante ci Yàlla, dimbalante ci Yàlla. Waaye yow rafetal nga ci ñépp. Kon ñu ngi lay ñaanal taraanga boobu, yal na ko Yàlla saxal ci yow, defal la ko, defal ko say mag yépp. Du nuyu sunu yaay yi ci kër gi, ñoom yaa Kodd ak Yaasin ak ñeen ko bokkal ñépp. Du nuyu mbooleem ko bokkal Baye Ousseynou. Bu ñu jëlee nuyu bi teg ko ci loxo Pape Abdoulaye, mu wàcceel ñu ko ci Serigne Ibrahima, mu jotale ñu ko ci njaboot gi yépp. Daanaka bu ñu yemalee foofu nuyoo bi rek, dañuy ñëw ci li ñu dajale ci bés bi. Maa ngi nuyu waa daayira Xadratul Ilaahi yépp, teg nuyoo bi ci loxo jëwriñ Maam Amari, mu wàcceel ñu ko ci Serigne Mohamed président ak présidente Soxna Anta, mu yóbbaale mboolem membre yi daayira bi. Bis bi nag ki ko moom mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ni lépp jëmmi suñu borom ji fees na ci biir jëmmi yonent bi. Góor gi daf ko wax ni ko tawdun fii jalaalatihi samsul bariyati misbaaxun mina zulum. Mu ne ko buñ dee xool xeer wi gën a pire ci jëmmi Yàlla ji mooy yonent bi. Moo tax kooku mooy jant mbindaa fa ni lépp luñ bëgg a gis ci biir jëmmi Yàlla ji rek, buñ ko jaaree ci yonent bi gis ko, ndax kooku mooy sunu bunt ci Yàlla. Baabul illaahi wa barzaqun wa mursiduna huwa siratun wa nuurullahi fil qidam. Yonent bi mooy sunu bunt ci Yàlla, waaye mooy sunu royuwaay, mooy sunu royuwaay ci Yàlla. Moo tax képp kun mante tagg ak lu mante am ci kiraama wala xarbaax, Bu moyee tànk yonent bi rek échec na. Moo tax yal nañ Yàlla dimbali ba suñu yëngu ak suñu dal yépp ñu teg suñu bët ci yonent bi. Ca mag ñi nag seen liggéey yépp loolu rek la woon. Kon maa ngi ciy gën a encouragé waat ndaw ñi, ñu gën a xëppi waat suñu bët, roy mag ñi. Keroog rek bi ma waa Thiénaba TV interrogé, maa ngi koy waxaat, man leen dëkk bi ne ko Maam Amary Ndack sance di wàllu Yàlla, sampe ko ci ñetti was, mooy liggéey, xam-xam ak jaamu Yàlla. Man ne ndaw lu fi bañ a échec na moytandiku uuteeg jàngale Maam Amary Ndack boobu. Kon maa ngi ciy gën a ñaaxaat ndaw ñi, ñu gën a xeppiwaat suñu bët, teg ko ci awliyaaw yi. Mbooleem ñi seen bët mooy awliyaaw yi yépp, lañ doon seet duñ ko gis. Ndax sirku la ñépp di daw, ca sirku kenn mënu cee mucc ca tafuwoo ci góoru Yàlla gu la dimbali. Ndax bari na looy daw fekk yaa ngi defe nga ni yaa ngi daw sirku, fekk yaa ngi ci biir sirku. Waaye nag mag ñi ñoo lay defar ba inna qalbi wa badani wa laxmi wa uruqi wa izami wa muqi lépp yashhadu ladayka bil wahdaniyati. Fexe ba sa yàpp yaram, sa kawar, sa lépp àndandoo di seede ni dara nekk fi lu dul Yàlla. Kenn waruñu fee jaamu kenn ku dul Yàlla. Loolu dañ lay dimbali rek nga mën a sey foofu. Waaye bari na fooy seey ci jaamu Yàlla, buñ tijjiwul sa xol, su xol ci dëgg, doo mën a gis dëgg. Te nit dina dox lu yàgg du xàmmee ilmul yaqin. Dañ la ci ibbi rek nga doo ko xàmmee. Nga dox ci biir ilmul yaqin lu yàgg ca doo xàmmee aynul yaqin. Ñu tijji laal la buntu boobu, nga seey fa, seey fa ba yàgg, ñu tijji la xaqiqatu dëgg ja, muy xaqul yaqin. Waxtu wu fi nit tàbbee, lu mu tibbati muy dëgg, lu mu waxati muy dëgg. Yal nañ Yàlla surxal foofu ci barke yonent bi. Kon mu mel ni agsi nañ ci li ñu fi dajale. Mu néew mu bari rek, lu ñu ci jël rek, dañuy ñaan Yàlla mu defal ñu ci barke. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwan illa ala zalimin, wala ilaha illa Allahu ilahu al awwalina wal axirin, subhana man sabahat lahu samawat wa amlakuha wa nujumu wa aflakuha wal ardu wa sukkaanuha wal bihaaru wa xiitaanuha wa kullu ratbin wa yaabisin wa kullu xayin wa mayitin. Qaala subhanahu: tusabbihu lahu samawatu sab'u wal ard wa man fihinna wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum innahu kana haliman ghafura. Wa ashhadu an la ilaha illa Allahu wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa aminuhu ala wahyihi wa xiiratuhu ala xalqihi wa safiruhu baynahu wa bayna ibadihi. Arsalahu Allahu rahmatan lil alamin wa imaman lil muttaqin wa hujjatan ala alxalaiqi ajmain, waftarada ala al ibadi taatahu wa taazirahu wa tawqirahu wa mahabbatuhu. Ñi ngi sant Yàlla bu baax, moom mi nga xam ni moom moom mboolem mbindaafon yi, li fi nekk lépp Yàllaa ko moom. Yàlla moomu nag mujj gu rafet defal na ko ñi nga xam ni ragal nañ ko. Ñi nga xam ne nag ñooy tooñkat yi, la leen Yàlla dencal ëllëg mooy mbugal, wala iyaazu billah, yal nañ ci Yàlla musal. Yàlla moomu nag ñuy sant mooy Yàlla ña fi jëkkoon ak ñu mujj ñi. Tudd nañ sellam gi nga xam ni asamaani juróom-ñaar yépp ak la fa nekk ci ay malaayika yépp ñi ngi sabbal buur boobu. Biddiw yi ak fa muy daw yépp ñi ngi sabbal Yàlla. Suuf ak li ko dëkke lépp ñi ngi sabbal suñu borom. Géej ak la fay dund lépp ñi ngi sabbal suñu borom. Amul lu wow wala mu tooy ca mi ngi sabbal Yàlla. Amul luy dund wala mu dee ca mi ngi sabbal suñu borom. Buur boobu wax na ci Alxuraan ni li ci asamaan juróom-ñaar ak suufi juróom-ñaar ak li ci diggante bi lépp, wala nga ne amul dara luy yëngatu wala mu nekk, moo xam lu am rox la wala lu amul rox, lépp mi ngi àndandoo di sabbal sunu borom. Waaye nag doomu aadama moo déggul tasbix boobu. Foofu dañ lay xeppiloo rek nga mën ko dégg. Yàlla waxul laa tasmauna, laa tafqahuuna la wax. Kon mbir mi fahmu la.
Boo xam ne ba ko Yàlla alimenté ci sa jëmm, amul luy nekk ci yow ci du dégg sunu borom. Loolu nag la fay tabal jaam bi mooy mu nangoo tudd Yàlla, nangoo julli ci yonent Yàlla Muhammad. Jaam foofu lay nekk, lu mu gis bëgg ko, lu mu xool bëgg ko. Mu mel ni nga yëg ni li nekk ci asamaan juróom-ñaar ak suufi juróom-ñaar lépp, amul dara lu Yàlla bind luy am yëg-yëg ak lu amul yëg-yëg, lépp mi ngi àndandoo di seede waxdaaniyatu sunu borom googu. Aarifina yi nag la Yàlla xeppiloo ba luy sàbbal Yàlla ci kaw ak suuf, luy wax ak lu waxul, lu am yëg-yëg ak lu ko amul, lépp ñoom ñu ngi koy dégg. Foofu nag du da ngay yëg téere yi soog koo xam, dañ lay yëgloo rek nga soog koo yëg. Kon mission awliyaaw yi loolu la, dañuy fexe ba jaam bi yëg boroomam. Mën naa jàng lu nekk, du tee muy mooy boroomam. Mën naa am alal ju nekk, du tee muy mooy boroomam. Waaye xam Yàlla ak mooy Yàlla moom munta ànd. Yàlla ku yëg ni foo lam ya'lam bi anna la munta ànd nga di ko mooy. Alimentation boobu nag bu nekkee ci jëmmi doomu aadama bi, fu mu nekk day yëg Yàlla, lu mu nekk da cay gis Yàlla. Moo tax la waaja waxoon na am ba mu ñëwee ne ko: "Man daal li ma jaaxal mooy gaa yu bari dañ naan dañuy gis Yàlla." Aarif bi tontu ko ni ko: "Man li ma gën a yéem mooy ñi nga xamante ni muuru nañ ba duñ gis suñu borom." Waaye Yàlla nag ni yonante bi mel rek la sunu borom mel. Wa min shiddati zuhurihi axfaahu. Feeñ gi Yàlla feeñ moo ëpp, moo tax jaam ñi mënuñu koo gis. Kon foofu dañ lay dimbali rek nga am ndimbal. Doomu aadama nag bu bëggee am ndimbal, daa war a saxoo jikko ju rafet, war a saxoo ragal Yàlla, wala saxoo sutura ci boppam, sutura ci ay moroom. Mooy xawi sutura. Jaam bu àgg ci boroomam rek am sutura. Ndax boo demee ba agsi ni koo wuññu suturaam rek, wuññu nga sutura borom, di nga suturaal ñëpp. Su ko defee nag zikkar loolu lay def ci doomu aadama. Kon nañ bari lu ñuy julli ci yonant bi, bari lu ñuy tudd, istixfaar yi na bari. Nit bu mu nekk ci ay caaxaan mukk ba yaakaar ni dootu baax, waaye bu mu nekk ci baax mukk ba naagu. Ki nekk jaamu Yàlla sax ko war a jëkk a tiit, ndax jaam xam ne mi ngi nekk boroomam war ragal Yàlla wala ya fekkente ni tey ci mel njana waxtu wi almahabatu rësuhu wal xaw raja janaxaw. Ki jëm ci Yàlla noonu la war a mel, mooy njanaa waxtu wi ñaaw naaw bopp ba mooy jiitu, ñaari laaf tegu ci. Ki jëm ci Yàlla, mahabbatu rësuhu, na def bëgg Yàlla doon boppam, xawfu wa raja doon ñaari laafam. Nit ki bu saxoo ci ragal Yàlla ak xemem Yàlla, du esek dundam. Koo gis mu esek, daan naa ko ci pexem. Afa aminu makrullah fala yamunu makrullah ilal qawmul xaasirun. Ñi wóolu ñépp naa dañuy esek, yal nañ ci Yàlla musal. Waaye ki nga xam ne waxtu wu nekk mi ngi tiit diggam ak boromam, kooku waxtu bu nekk xaasibu anfusakum xabla an tuxaasabu googu yonent bi wax ci lay nekk. Yonent bi nee na réglé leen seen bopp wala leen a Yàlla réglé. Jaam bi nag bu bëggee am boromam, bu mu xool ayibi jàmbur yi, nay xool sikk sa nekk ci boppam. Ndax jaam bu nekk jëmmam tool a ngi ci boo xam ne boo ko bayee ci ay sikkam du tal beneen toolu jàmbur. Su ko defee ñu gën a góorgóorlu ci vérifier sunu bopp, gën a am sutura ci sunu bopp, waaye am ko ci sunuy nawle. Ab jaam du yàkkamti jullit bu échec, jullit du yàkkamti jullit bu échec. Jullit day ñeewante jullit ñi comme ni yonent bi wax meloon. Yonent bi: laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil muminin raufun rahim, fa in tawallaw faqul hasbiya Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Yàlla nee na jaam mbindeef la boo xam ne ci yéen la bokk, waaye kuy diis lu tolof tolof yi leen di dal la. Harisun alaykum bil muminin, mu ne ku xër ci yéen jullit bi la. Ku ni da ngay roy yonent bi nag, war ngaa am mahabba ci doomu aadama yi. Yàlla ku bëgg mu yërëm la, yërëmal jaamam yi. Am na jaam yoo xam ne ni amoon nañ cër ci sunu borom, waaye ku leen tooñ ñu ngadd ko ci seen martaba. Dund nañ ba dee, mosuñoo gisante ak yonent bi ndax ñàkk yërmande. Kon jullit day am yërmande. Ku bëgg a jubóog sunu borom, amal yërmande ci jaamam yi, ci am sutura ci jaamam yi. Doomu aadama mën naa baax, Yàlla natt ko ci dundam, mu jëfandikoo bàkkaar boo xamante ni tey mën na yàq lu bari ci dundam. Fekk Yàlla sax mën na caa namme yëkkati ko ay maqamam bu ko tuubee. Moo tax jullit du yàkkamti jullit bu échec. Sunu borom du deñtalu mukk fii ak ñu ngi koy baalu mu di ñu jéggal. Kon ab jaam day am sutura. Fi àdduna toll nag, surtout téléphone, da ngay wax yiwu sax nit bés téléphone am di la enregistré pour mën a dem toog ci ganam place di ko publier. Su ko defee yooyu yëpp ñu di ko teg, jullit day am sutura.
Di wax luy defar, waaye lu ñaaw, taal nga sa téléphone pour mën ko toog ci garam place yi pour publier ko. Lu dangereux la ci jullit. Jullit day am sutura ci boppam, am ko ci ay moroomam. Téléphone yi mi ngi yàq lu bari, yàqal na nit ba ciy sëtam, ca dara waru ko lu dul nga xawi suturas gor soo xam ne kenn xamalu ko woon lu ñaaw, nga fexe ba ñëpp xamal ko lu ñaaw. Xoolal lu dangereux loolu, boobu bàkkaar fu ko jullit di yenn ko. Moo tax nañ rek la waat suñu bopp. Jaam du bon mukk ba Yàlla jéppi ko fii ak ñu ngi koy jéggul. Su ko defee nag, bu ñu nekk ci bàkkaar mukk ba defee ni Yàlla tëjal nañu buntu yërmande. Su ko defee nag, ñuy vérifier waat suñu bopp, gën a suturaalante. Mbaax Yàllaa ko moom, comme ko neex la koy jox. Wa annal fadla bi yadillahi yutihi man yasha. Ngëneel Yàlla ko moom, ku ko neex jox ko ko. Kon bu nit nekk ci dara mukk ban ni baaxul, ki baax ak ki bon alalu suñu borom la, moo ko moom ca moo ko xam. Kon nan talaat suñu bopp, mooy tënde ko téléphone yi. Su ko defee nag, maa ngi fàttaliwaat sama bopp, di fàttaliwaat jeunesse bi, ñu gën a moytandiku téléphone yi. Lu bon jërul publier, ndax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na ni xeet wi yépp dinañ leen baal ba mu des ñi nga xam ne def nañ bàkkaar ba pare wëlbati ko di ko bàkkoo wala ñu di ko tiitaroo. Ndax bokk na ci ndof, nee na nga jëf bàkkaar fanaan ba asamaan set kenn xamu ko, nga xëy di wax naan jëf amiltu baal xata kaza wa kaza. Nee na ca fanaan nga Yàlla di la suturaal, nga xëy di wuññi suturas Yàlla ci sab jëmm. Kon Yàlla tere na la ko ci sa bopp. Te yonent bi nag mooy ki nga xam ne wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Lu mu wax rek Yàllaa ko wax. Su ko defee nag, côté boobu ñu gën cee bàyyi suñu xel. Jullit day suturaal boppam. Bakkaar jërul tiitaroo, jërul felma sa bopp, jërul laneen. Waaye nag jullit itam du gis dara ci moroomam ba yàkkamti ko wuññi. Su ko defee yooyu yépp ñu rek la waat ci suñu bopp, rek la waat ci suñu jëmm buñ bëggee am yërmande Yàlla. Ñu ngi seede ni amul benn buur bu nuy jaamu ci dëgg, jaamu nga am njariñ, ñàkk jaamu nga am lor, bu dul suñu borom. Su kon jaam lu mu xamul rek na ca màndu. Su ko defee côté boobu ñu gën ci góorgóorlu, gën a màndu. Ab bi ngi lamb, lu mu lamb rek daj ca sunu borom, foofa shirku amu fa. Te nit nag bu xasee toll foofu dina rusu mooy boromam, ndax doomu aadama Yàlla waru koo teral muy toroxal boppam. Moo tax lii jàppaleen ko, amul kenn koo xam ni dugg nga ci géeju maarifa di jëfandikoo sa bakkan di gudd fan, mënta nekk, mënta nekk. Képp koo xam ne wax nga, wax nañ la ba xëppiloo la ci péey bi, nga jëfandikoo sa coobare ci péeyu Yàlla bi, doo fi yàgg. Su ko defee nag, ab jaam nay xam gi mu war a xam boroomam, da ko war a xam ba pare ragal ko. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne fa wallahi inni alamukum billahi wa ashaddu lahu xashya, giñ naa ni maa leen gën a xam Yàlla, waaye maa leen gën a tar ragal gu ma ko ragal. Kon buñ demee ba jamono ay kuréel di woote xam Yàlla, di tëgg di fecc, bokkul ci sunna si yonent bi, bokkul it ci xam Yàlla. Ndax yonent bi fa qarnuhu xayrul qarni wa huwa badiu zaman bi ilmihi wa bil irfan wa bil ihsani wa diin. Xam Yàlla tamit du werante. Li xew léegi, kër sàngam laa bokk, ñun rek ñooy xam Yàlla. Te yow sax xam Yàlla yépp ci sa làmmiñ la yem, alimun bil lisaan, xam nga yépp ci làmmiñ wi rek la yem, waaye jaahilun bil qalbi, sa baatin kenn alimenté wu ko. Mënoo wax dëgg, mënoo gis dëgg, mënoo nekk ci dëgg, ci dundoo ci dëgg. Kooku xamam lu mu ko jariñ ci làmmiñ wi? Xam Yàlla du lu ñuy tiitaroo ci wax. Boo tabbee ci xol, faada asarahu ala jawaarihi iltazamat li taati istidrakan lima fata wastidadan lima yustaqbalu. Xam Yàlla fii ak saxalul jàmm bi foofu, kooku am la buy dund nag ci lu garaaw a garaaw. Mooy li gën a bon ci àdduna mooy xamoo defe ne da ngaa xam. Kon xam Yàlla du tëgg, xam Yàlla du fecc, xam Yàlla du werante ci mbooloo. Maa gën a xam Yàlla ak sama sëriñ fi man, sa sëriñ fi man. Xam nga fu ñu koy mën a xamee? Ci sunna si Yonent bi, noo ko ragale, noo ko bëgge, noo ko wege ak noo wege doomu aadama yi. Xam Yàlla foofu lañ koy xàmmee ci nit, waaye du tërëral wax ay alakoot ak malakoot ak jabarut naasuut, yooyu yëpp loolu du tax nit xam Yàlla. Xam Yàlla dañ koy alimenté ci sa baatin, ku la xool naw la. Waaye koo xam ne yaa ngi musu musu gudd ak bëccëg, kenn du la xool sax ba xemem ci li nga nekk, loolu du xemem Yàlla.
Yàllay lépp ñépp borom ku naag fu mu man doon ku la daj dal ci Dundam tey am bu daj ndem yonjox amul ku la daj dal ku la way way na buur nangul nu salaamo. Yàllay lépp ñépp bopp ku ne fu mu man doon ku la daj dal ci dundam tey it lambu daj ndem yonjox amul ku la daj dal ku la way way na buur nangul nu salaamo. Ku ko am am lu gën mbooleem woo bëgg naa waaye yaay nga may nu sa cofeel. Yàlla jaama ngi jaamu jaama ngay way boromam. Ooy sakatal nu ñuy saabu nga di aar tey musal di ballu di balle jërëjëf jërëjëf tey jaajëf.
Macha Allah, yal na Yàlla wéral baat yi ci barke yonent bi. Kon xam Yàlla, li muy jariñ jaam bi mooy ñu monte ci sa xol bëgg Yàlla ak ragal sunu borom. Ragal Yàlla, ragal goo xamante ni waxtu wu nekk yaa ngi tiit sa digg ak sa borom, li nga seq ak moom xamoo baax na wala baaxul, fa ngay mujj xamoo ko. Jaam bi am Yàlla wala mu xam Yàlla, foofu la ko xam di jariñ. Waaye xam goo xamante ni werante, xas awliyaaw yi, ku ne nga xas ko, ŋàññi ko, kuñ tudd nga ne xamul dara, loolu du xam Yàlla. Ko xam rek ragal, ko xam ragal. Ndax comme Yàlla moo bind ay jaamam, kenn ku ci nekk am na lu mu def ci yow. Kon koo gis war nga ko ormal, rus ko. Waaye xam ngoo xamante ni fu ñu la fekk yaa ngi teg sa place sa bopp fu la Yàlla tegul, loolu du xam Yàlla. Nit nag, jeunesse bi nañ yeewuwaat bu baax. Nit maqaama bu mu mën a am ak lu mu lu fu mu mën a nekk ak luñ ko mën a nawe, bu moyee tànk yonent Yàlla Muhammad, échec na. Kiraama pire mooy nga mën a fexe ab xol bu iblis boofu nga toxal ko. Loolu mooy kiraama. Waaye tey dox ci ndox ak wane kiraama ak du dara. Ay abyaat la yu nekk ci bërëb yoo xam ne boo ko yàggee jëfandikoo ba mu sax ci yow, lu la neex def ko, loolu du dara. Kiraama ci awliyaa yi mooy mën a fexe xol bu iblis boofu nga fexe ba toxal ko, loolu mooy kiraama. Fekk ku baaxul nga baaxal ko, fekk ku dëkkul ci dëgg nga teg ko ci dëgg, fekk ku jàdd naroon a sànk nga fexe ba andi ko ci ëllëg nag. Loolu mooy kiraama. Waaye mbooloo sax du kiraama, ndax am na ci awliyaa yi ñoo xam ne soxlawuñ ku leen xam, ñoom liñ sëq ak Yàlla rek na ko Yàlla yëg. Waaw, am na ci ay abyaat yoo xam ne bu dee mbooloo rek, bu la neexee boo ko bindee sangoo ko nangami yoon ak yàgg koo tudd, foo nekk àdduna yépp màbb wut si la. Waaye loolu du dara, zinatu xayaatu dunya rek la. Moo tax mag ñi soxlawuñ woon lool. Liñ soxla woon mooy fexe ba dënni ndaw yi Yàlla nekk ci. Luñ néew leeg ñu néew leeg ñu bari, lu manti doon, donte ñaari nit a leen di topp, maanaam na barke rek ba ñooñu fu nekk doon jant. Waaye li xew léegi, ëppalante mbooloo, ëppalante daraja, loolu du dara, zinatu xayaatu dunya rek la. Kon yooyu yëpp nañ ci defaat jàggat. Jullit ki mu war a naw ci àdduna mooy ki nga xam ne mooy teg na tànkam ci dëgg, teg na tànkam te teg sa tànk ci dëgg mooy nga teg ko ci sunna si yonant bi. Mooy li ma wax sànq, ma ne yonant bi xarnoom ba ñooy gën di xarnu ca xam Yàlla ak am Yàlla, waaye foo leen mës a fekk ñu ngi saxoo jooy ak di vérifier seen bopp ci liñ sëkk ak seen borom. Kon buñ demee ba fi jamono toll, ku ne naan xam naa Yàlla, ca mooy Yàlla gi tey la gën a bari, client gi tey la gën a bari, njaaloo gi tey la gën a bari. Nañ vérifier waat mbiri nag, ndax Yàlla du juum te fam nekkoon it jugu fa. Kon nit ñi ñoo teggi seen tànk fa yëf ya nekkoon. Kon nañ gën a góorgóorluwaat bu baax, xamaat fi ñuy teg suñu tànk, ndax Yàlla du fi jug ca lam baaxaloon du ko bonal ilaa yawmal qiyaama. Kon ñu gën a góorgóorluwaat bu baax.
Mooy def ba ñel nu ñuy xam.
Ñoom nanu xam ci keleen di tëbu ca biir kañu dem ziyaare Ki fi yor dana Mustafa moo fi xam la Yàlla bu wér, kañu dem ziyaare ko. Bay Maadiyu. Ndeysaan. Soxna, waaw, bismillahi, damay soog a dooro. Wàcc barke sa, waaw. Wasila, kooku mooy Seexna Limaamul Mahdi, waaw. Papa Sëriñ moo gën a xam Seydi Mahdi, sang boobe, Sëñ Omar moo ko wax. Waaw, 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 kay ñu dem ziyaare ba Mahdi. Jërëjëf. Loolu waral tey jii ñun ñëpp a ngi naan jërëjëf.
Alaamatu xusnul xuluq mooy jikko ju rafet. Dafa am ay màndarga. Li makaarimil axlaaq dalailu yu'rafu biha almaru bi annahu xusnul xuluq. Qillatul xilaafi wa tarku talabil asarat wa taxsinu ma yabdu si min alshayat, ma yabdu min alshayat, wa ihtimaalul aza wa iltimaasul maazirati wa rujuu bil malaamati ala nafs wa tafarru bi maarifati uyubi nafsihi duna gayrihi wa talaaqatul wajhi lissagiiri wal kabiri wa lutful kalaami liman duunahu wa man fawqa. Mu ni jikko ju rafet nag dafa am ay màndarga yoo xam ne bu ko nit amee, ku rafet jikko la. Bi ci jëkk mooy nit koo xam ne bariwul lu muy wuute ak nit ñi. Am na ñoo xam ne lu mbooloo d'accord, donte xamuñu ca dara sax, dañuy opposé. Waaw, loolu ci xeeti jikko yi gën a ñaaw la bokk. Waaw, juróom-ñeenti jikko la nag, nañ ko settantal bu baax a baax. Comme nekk ci yow nga fexe mu deñ ci yow. Bi ci des mooy watarku talabil asaraat, mooy koo xam ne foo ko fekk luy fakkastal nit rek ci lay nekk, bëggul kenn ku nekk ci kanam. Comme xam ne da ngaa baax, dina fexe lu mu la taasal. Waxtu wu nekk lu ñaaw rek lay vérifier ci nit ñi. Bi ci des mooy wa taxsinu ma yabdu min ash-shay'a, koo xam ni lu nit mën a def ci lu ñaaw moom da koy rafetal, jikko bu rafet la. Boo déggee ñu ni diw daa def bàkkaar, nga ne ah, dafa juum. Diw de wax na lu ñaaw, ñu ne ah, dafa juum. Diw fa ma ko fekk gëwuma ko, ndax man lu ma gisul lu nit di def ci lu ñaaw. Ab jullit loolu la war a mel, loo gisul sa bët bu ko gëm ci lu ñaaw. Parce que doomu aadama yi koo jiñ ni wàlliw la, nit ñi weddi ko, ca koo ni ko baax la, ma ku loo ni ko ni boo nee diw wàlliw la, nit ñi weddi ko, ca lu nit seede ci nit lu ñaaw ak loo xam-xam kooka mën a teg sa loxo ci kaamil dóor ko ni dëgg la, loolu nit seetaatal sa bopp. Waaw, moo tax bokk na ci jikko ju rafet, maanaam fexe ba loo dégg ci lu ñaaw nga fexe ba rafetal ko. Ba ci des nga nangoo encaissé yu ñaaw yi la nit ñi di teg ak di la ko wax. Ab jullit day nangoo encaissé, waaye lu ñaaw lu ñu la nit wax, sa dënnu tëju na, jaamu Yàlla ko mat sax mënatoo koo def ngir naqarlu. Waxoon naa ko fii, nee naa fi àdduna toll, kuy def lu law nit ñi wax nga naqarlu ko, dinañ dog sa digg ak sa borom. Parce que nit ñi, ñi gën a bari ci doomu aadama yi foofu lañ nekk, ñoom xëppiwuñ, ñi ngi gëstu nit ñi, yàkkamtiwuñ dégg dara ci nit ba waxal ko lu ñaaw. Nga dëkke nag luñ la wax lu ñaaw nga tëjoo ak a jooy, du sotti. Jaam day wéttali ko Yàlla, nangoo sikkar, nangu tudd Yàlla ba nga xamante ni tey amatul dara looy dégg ci tagg wala xas ba mu lay déranger. Jullit noonu la war a mel. Yamala tagg, léeg-léeg sax xas na la dàqal tagg, parce que xas mën nga cee jariñoo jikko yoo xam ne bu la ko nit waxoon ci lu ñaaw nga moytu ko. Waaw, da lay doon gën laa encouragé. Su ko defee yooyu yëpp ñu ab jullit day nangoo encaissé. Bi ci des, jullit boo xamante ni tey maanaam waxtu wu nekk mi ngi Delluwaat di vérifier boppam comme ni ko yonent bi waxe sallallahu alayhi wa sallam, di vérifier sa bopp ci lu ñaaw loo def ci bis bi, nga xool koo wax lu ñaaw ci bis bi, yooyu yëpp nga di ci def jàngat. Bi ci des, nit war na waxtu wu nekk mooy xool ayib yi nekk ci moom lan la, man maay kan. Nit ku ne war naa wéet laaj boppam mooy kan. Su ko defee yooyu yëpp dana tax nit ki mën a am yërmande Yàlla. Bi ci des muy nga ibbil sa bopp sa kanam. Jullit warut a tëju, warut a ñëkkal kanamam ci ay mbokki jullitam. War ngaa ibbil sa xar kanam mag ñi, ibbil ko ndaw ñi, ban ñeme la mën a composé ak yow. Bi ci des nga doon koo xam ne ku neex wax la. Ab jullit du ñàkket sax. Bu la nit dee wax jàmm sax nga jànni ko ba du tala àggale li mu bëgg a wax. Jullit day nooy ci gone, nooy ci mag. Bu ko defee juróomi jikko yi nga xam ne mooy arkaanu xusnul xulq ci lay tëje sama mawdu. Yàlla yal na la fi Yàlla yàggal ci wéral la. Kon jikko ju rafet dafa am ay ponk yoo xam ni juróom la, yoo xam ne bu ko nit amee rek jikkoom rafet na. Wa xusnul xulqi yaqumu ala xamsati arkaan: ab sabru wal iffatu wa sajaa wal adlu wal xikmatu. Fa sabru yaxmilu ala al ixtimaali wa kasmi al gaysi wa kafu al ada wal xilmi wa rifq wa adami al ajalati wal iffati taxmiluhu ala ijtinaabi razaili wal qabaiqi min al qawli wal fi'li wa taxmiluhu ala al xayaai wa huwa rasu kullu xayrin wa tamnauhu min al faxshaai wal kadbi wal xiibati wal namima. Mu ni jikko ju rafet dafa am juróomi ponk yoon taxawe, xam ni yóbbaale na jikko yu bari. Bi ci njëkk, asabru mooy muñ, wal iffatu mooy fegu, wa shajaatu mooy jàmbaare, wal adlu ak maandu, wal xikmatu ak xereñ. Juróom yii mooy branche yi nga xam ne tey mboolem jikko yi baax yépp fii la cosaan. Ndax nit bu fekkente ni nangu naa muñ, nangoo muñ nag mooy nga mën a supporter wax ju ñaaw ak lépp lu ñaaw lu la nit teg, nangoo wan na mer, nangoo fekk ay musiba, doon ku lewet, doon nit ku am yërmande, doon ku dal, doon koo xam ni doo yàkkamti sa mbir. Loolu lépp mi ngi làmboo muñ. Fegu nag, doomu aadama bu fegoo mooy lépp lu bon wala ñu sib ko, dana fexe ba du ko def. Juróom-ñaari cëram yépp dana ci wattandiku Yàlla ci wax ak jëf nag, ba du ci mooy boroomam. Mu am kersa ci diggam ak boroomam, am kersa ci diggam ak jaamu Yàlla yi. Ndax kersa nag mooy njobbaxtalu yëf yi. Ndax comme ni ko yonent wax rek, kersa ci ngëm Yàlla la bokk. Ndax doomu aadama yi bu rusul dara ci diggam ak boroomam, mënta jubóog boroomam. Kon jullit itam day am kersa. Wattandi ko nag lépp loo xam ne lu ñaaw la, ci wax lu dul dëgg, jëw ak di jaxase ay nit. Nit ku baax, ku rafet jikko, yii yëpp dina ko fexe ba raxas ko ci boppam. Kon yooyu yëpp ñu gën cee góorgóorlu. Kon ñu jàng ñaari abyaat rek, jox kilifa yi ñu àggale kaddu yi.
طلع بدر الكمال علينا من ذي الجلال، فزهدنا بالجمال جل بارز الجلال. Waaw. فزهدنا بالجمال. طلع بدر الكمال علينا من ذي الجلال، فزهدنا بالجمال جل بارز الجلال. Bëgg Rasulillahi defal nii. Woo, فزهدنا بالجمال. Ay Musa, طلع بدر الكمال علينا من ذي الجلال، جل بارز الجلال. صلى الله عليه وسلم. فسهلنا بالجمال. Ay Musa tala badrul kamal alayna min zil jalal fasahilna bil jamal jalla barizul jalal. Sallallahu alayhi wa sallam. Bil jamal. Ay Musa tala badrul kamal alayna min zil jalal fasayidna bil jamal jalla barizul jalal. Sallallahu alayhi wa sallam. Bil jamal jalla barizul jalal.
طلع البدر الكمال علينا من ذي الجلال فشهدنا بالجمال جلبا.
Ay Musa tala badrul kamal alayna فسيدنا بالجمال جل بارز الجلال.
أوجده الله الجليل بالقدرة وبالجلال والحكمة وبالكمال من نوره.
Ay Musa طلع بدر الكمال علينا
وشوندا.
Ay Musa طلع بدر الكمال وفضينا بالجمال جل بارز الجلال.
يا لها من مولد خير البرايا أحمدي وهو رسول السمد وشوندا وسمدي.
Ku bëgg Rasulillahi defal nii. Bil jamal jalla barizul jalal.
صل عليه وسلم في كل حين يا عليم وآله ذوي العزم وشهب من صلى.
بدر علينا من ذي الجلال فضينا بالجمال جل بارز الجلال.
النبي العربي ساد الورى بالأدب وبالتقى والنسب وبالهدى والحسب.
علينا محمد سمعنا بالجمال جل بارز الجلال.
Sallallahu alayhi wa sallam. Mu mel ni rek lu ñépp bokk, lu ca waaye am lu ne rek war na ko doy. Góor gi dafa wax ni yonent bi daal aw jaddahu laahul jalil. Mu ni Yàlla moo amal yonent bi ci màggam gi, bil qudrati ak kattanam, wal jalaal ak màggam gi ba tey. Mu ni kooku nag wal xikmati wa bil kamal min nuurihi wa bil jamal. Nee na ci xarañte fa sunu borom ci la amala yonent bi ak matam tukkee ci biir jëmmam ju rafet bi moom sunu borom. Mu ni bu dul woon ak kooku nag, walaw laahu wa ma kunna wa fi irsaalihi fuqna min al ajyaani qablana bi jaahihi ninal muna. Mu ni bu dul woon ak yonent bi duñu kawee yeneen maas yi. Ci barke yonent bi ci lañ gën a xeet yépp. Kon ci darajaam nag ci lañ Yàlla defale koom moom yonent bi. Kon foofu lay wàccee kaddu yi di nuyu yëpp. Sëñ Mansour, li Yàlla na ko taxawee lu bari. Sëriñ Aada, ñu ngi gën a dellu amal mbégte ci sa taxawaay ci bis bi. Waaw, ñu ngi lay ñaanal Yàlla bu baax, di ñaanal bépp jullit boo xam ne rek teew na fi. Sëñ Mansour, yal na Yàlla gën la dëgëral, gën laa sagal ci barke yonent bi. Sant nañ ñëpp, gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ndeysaan.
Mansour nee na jërëjëf.
Seydi Limaamu.
Ndeysaan.
Bay Maadi yoo jërëjëf.
Seydi Limaamu.
Ndeysaan, ndeysaan.
Xadara bi nee na jërëjëf.
Seydi Limaamu. Maam Maadi yoo jërëjëf.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après. Mbokk, jërëjëf ci ànd ak nga ànd ak ñun suñuy programme. Ngir gën ko mën a wéyal nag, daañu sàkku ci yéen ay ndimbal ngir yokk matériel bi, ngir liggéey bi gën a jëm ca kanam. Kon mbokk, ku ci am lépp looy yónnee, mën nga koo yónnee ci numéro yi di affiché ci écran bi. Sant ak ngërëm ñeel na leen ci ànd ak ngeen di ànd ak Thiénaba TV.
وللشيب عهد يبغي أن نسونه.